Maire bu Thiès Nord, lu ci mën di am bu dee waa mairie ba nee nañ démissionné na. Jamono yi laaj bi mooy ëlëm ñenn ca gox ba, ndax dañoo gis ne convoqué gi nu def fan yi jëm ci ndajem forum samedi, moom maire bi di Birame Souleye Diop mooy ki signé carton invitation yi ñeel ñooñe ñu woo ci ndaje moomee. Yëngu geeg jëfandikoo pétrole ak gaz bi Sénégal, xalaat tukkee ci géologue spécialiste ci wàllu woowee nekk ca Petrosen, Mamadou Ka. Bu sañoon mu ne fi naan wàllu renégociation, renégocier am déet contrat yi duñu ko def, waaye dañuy yëraat kay xayma lii di yoonal ga ñu tëraloon ci atum 2019 ñeel ba tey wàllu woowu muy pétrole ak gaz ci Sénégal ngir luy jariñ askan wi. Abdoulaye Diop ne ci technique bi, digital geeg may sambay. Premier ministre Ousmane Sonko du def déclaration politique générale am ci Assemblée nationale. Député yi fare ak moom waaye Yewwi Askan Wi ko xamle démb, ndax jàpp ne tëralin woon ne ci assemblée dëppoo na ak loolee nem ndajeek janoo ñeel ko moom Ousmane Sonko. Dañu ci ànd ak soxna Aïcha Touré, mooy vice présidente bu groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Ñu teewlu kook Abdourahmane Diallo.
Règlement intérieur bii dañu yor warulaa mën a accueillir ci Assemblée nationale, ndax ginnaaw loi bi biñ ko voté ci constitution bi, dañu waroon ñëw ci Assemblée nationale, parce que moom mooy définir modalité yi nga xam ne noonu la ñuy accueillir ki nga xam ne moom mooy le premier ministre. Waaye loolu yëpp rien n'a été fait, defuñu dara. Ba tax na tey fii ñu toll nii, suñu taxawaay démb ba ci démb si doxal yoon fa la ñu taxaw ba tey. Moo tax jàpp nañu ne règlement intérieur bi mënuñu si recevoir un premier ministre ku mu doon fële au niveau de l'Assemblée nationale. Léegi fii ñu toll nii nag mooy dañu jàpp ne déclaration de politique générale bi, modalité yi nga xam ne ñoo ko régime, maanaam tënk ni ñu koy doxalee, figuré wul si suñu règlement intérieur, ndax lépp lu jaarul yoon ñun dañ ko jàpp comme inexistant. Maanaam même bu ngeen ko ubbi woon tey gis ko fi, jàppale ne dañ ko si insérer de manière frauduleuse et que faux usage de faux la. Ñun doxuñu si, defuñu ko. Moo tax li ñu waxoon daaw, le premier ministre Amadou Ba bind lettre président Assemblée nationale, tey taxawaay boobu la ñu nekk. Kon mbokk yi, dañ leen di wax ne ñun nous sommes des députés du peuple. Constitution bi def na li mu war a def, ndax bi ñu bëggee indi premier ministre voté nañ ko, waaye règle Assemblée nationale ñoom ñoo deful seen liggéey pour indil ñu ko, ndax ñu mën tunk si li nga xam ne mooy dëgg. Kon nag fii ñu toll nii, mbokk yi, foofu la mbir mi toll ne règlement intérieur bi bu jaaroon yoon ñu ñëw, et que tey bés bu ñu ko defaraatee, bu ñu wooyee mu jaar si anam yu mu war a jaar, ñu ñëw def suñu liggéey en tant que représentant du peuple.
Taxawaay ak gis-gisu waa Yewwi Askan boobee nag, Aliou Souaré nekkoon député, xam-xamam màcc ci wàllu pencam ndawi réew, jàppul ne lay wu dëgër la, ndax dafa jàpp ne moom yooyu député yi wax loole nepp règlement intérieur ci la ñu amale seen ab liggéey ba fii. Kon aw lay kese la. Ousmane Sonko ko war a janook assemblée bi la. Lu ko mooy bu weesoo 5 fan ci weeru sulet, moom Aliou Souaré da koy jàppee premier ministre jalgatikat ci wàllu yoon. Ñu déglu Aliou Souaré ak Mamadou Oumar Ba.
Dëgg la, li ñuy wax amoon na, mais jamono yi muy amee ñoom dañ si noppi woon. Bi nga xamee ne ñi ngi clôturer, ñi ngi tëj 13e législature bi, man bokkoon naa si ñu doon wax da jekki ne ñi ngi dem di tëj 13e législature bi te règlement intérieur bi mettre ñu ko à jour si jamono yooyu. Tey règlement intérieur boobu moo tax ñu am groupe parlementaire, ci lañ ko fam. Règlement intérieur boobu tey moo tax ñu bokk membre du bureau de l'Assemblée nationale, moo tax ñu am salaire, yaa may dégg, parce que budget bi ñu wotee. Donc moi je crois que ne il faut que quand même ñu respecter Sénégalais yi. Man dama yaakaar ne le premier ministre moom moo warul nangu coow. Déclaration de politique générale du wote, du lu ñuy wote, mais premier ministre day ñëw wax fan la ñu bëgg a yóbbu liggéey bi, fan lañ ko bëgg a jaareel ak fan lañ fa bëgg a yóbbu dëkk réew mi. Mais loolu warul dal coow, même su fekkee defal nañ ko motion de censure. Tey bu fekkee am na confiance au président de la République, mille fois ñu defal ko motion de censure, mille fois premier ministre kii président de la République dara interdire ko mu reconduire. Kon man je crois que ñoom soit dañu wóoluwul seen bopp, mbaa dañu amul peut-être programme bu man programme bu leer. Mais au-delà des contingences politiques, parce que man bokkuma benn parti politique, faraluma kenn, waaye citoyens yi war nañ leen respecter, sóoraale leen. Da jekki ne déclaration de politique générale bi, Sénégalais yi dañuy xaar fan la ñu bëgg a yóbbu réew mi. Et su ko l'actuel premier ministre deful fii ba 5 juillet, 5 juillet bu tegoo une seconde, xamal ne moom dafa nekk premier ministre hors la loi.
Ñu wutali diwaanu Thiès ak lu ñeel mairie Thiès Nord, njiit la ba fii Birame Souleye Diop, ndax démissionné na am déet, looloy laaj bi. Li waral laaj boobee ak it wàllug njortu ne dafa jalgati yoon bu fekkee deful lu ni mel, mooy que ni danoo woo cim ndaje conseil municipal yëpp fa samedi ji. Ca woote gi di convoqué gi mooy ki ko signé. Leeral li Cheikh Anta Diop.
Ci maire bu Thiès Nord njaw des naw xambin ba léegi xamaguñu ki fas yéene wuutu kii di ministre maire Birame Souleye Diop. Ci kaw loolu daanaka coow li bari na lool jamono yi ci diwaanu Thiès, ndaxte yéexaay ngi ëlëm na leen. Ñu bari sax nee nañ dañoo waroon am ab maire intérimaire bu fiy toogandi, waaye loolu gisuñu ko.
Xibaar yi nga xamante ni am nañu ko ci yenn ci conseil yi, nee nañ Birame Souleye Diop di ministre des Mines et du Pétrole, nekkit maire Thiès Nord, bindoon na ab lettre nag jébbal ko ministre bi nga xamante ni moom moo yor wàllu collectivité territoriale yi. Waaye ba léegi de gisaguñ ne kayit googu génn na mandargal ne Birame Souleye Diop démissionné na. Waaye nag jébbal nañu conseil yëpp ay convocation ngir amal session samedi bii di ñëw ci maire bu Thiès Nord. Waaye ñu gis ne Birame Souleye Diop di ministre maire moom moo ko signé. Loole nag indi coow fii ci diwaanu Thiès. Ñu gis na élection yi di ñëw, ñaari kan yi gën a am doole ci conseil municipal bi ñoom ñooy jàkkaarloo, di waa Pastef ak waa PUR. Ñu gis na nag PUR am nañu 11 conseil ak yeneen parti yi nga xamante ne njort nañ ne dinañ lëkkaloo ak waa PUR, fas yéene jàkkaarloo ak patriote yi. Ñu bëri sax nee nañu ragal gi ñu ragal moom moo tax ñuy gën a yéexal mbir mi ngir nag waa Pastef mën a garder poste maire Thiès Nord. Waaye nag jamono yi gis nañ ne parti politique yi, conseil municipaux yi, ñu ngi dugg ko génn di waxtaan seen biir ngir juboo ci genn kàddu. Am nañu yaakaar ne samedi bii di ñëw dinañ fal maire Thiès Nord bu yees.
Bi gën.
Il y a juste lieu de rappeler que les anciens contrats pétroliers sont
Xam nga, ñun sunu réew daanaka code bi, daanaka code pétrolier bi changé nañ ko ay yoonu yoon. Nag dañ ko war a évaluer, ndax balaa itam ngay jël sa alal wala ngay jël di ubbeeku ci yeneen entreprise wala ay société pétrolière yu war a ñëw fii. Man jàpp naa ni dañoo war a xayma booleem loi yu bees yi nga xam ni Sénégal tëggoon na ko, ñu xool est-ce que réew mi mu ngi ci gis boppam bu baax laata ñuy xalaat nag di jëm ci wàllu renégocier.
Et par la même occasion de permettre de prendre la meilleure décision.
Gannaaw découverte yi ñu def ci zone géej gi, ki nga xamante ni xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu pétrole, mu ngi kon xelal kilifay nguur gi ñu daal di relancer projet bi nga xam ni ci atum 2002 lañ ko fi lancé woon laata ñu koy mujjee bloqué. Mu ne kon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Jëriñ ju ñu dénk biir réew mi jaare ci OCRTIS daal dinañu amal bëccëg guñ doon jublu lakk yàq yaxeet lii di ab drogue bu ñu tegoon loxo ci Sénégal. Takku lool nag, ndax daanaka bu nu ko xaymaa lépp jege na 700 milliards valeur koppar yu bon ya mu waroon jur drogue bu bon boobee. Démb lañ amal kon lakk gi def ko dóom ca Sococim. Ci dëlëm jiw mi Sénégal ak fanu ci toll ak njaaxlek mbootaay gi di Aar Sunu Moomeel, ñoom dañoo gis ne yëf yi njeexite da caa am ak yeexte ca bu nu gaawtuwul xëy na mu jur musiba ci baykat yi ak seen ak ëllëg. Moo waral organisation bi di yëglu, ndax dañoo jàpp ñoom ci seen gis-gis ne 100 yu jël daanaka 30 ya mënees na ko ni xayma ci wàllu céddale mi ñeel njiw mi. Njort nañu it qualité bu ca ànd, ndax léeg-léeg saag ya bari lool suuf saag njiw yooyee. Ba Bassirou Ba moo jiite Aar Sunu Moomeel, ñu teewlu ko Idi Sow.
Li ëpp ci réew mi fu ne bu ñu doon def ñi jot seen jiw matagul 30%. Te it ñi ci bari ci seen gox yi ñu ngi may woo di ma wax fu ne fan lañ toll ci séddale jiw bi. Ñu wax ñoom seen seko yi gisuñu mu tijji, xamuñ ndax gerte mu ngi ci seen biir seko yi wala nekku fa. Loolu moom yaatu na, amul benn seko boo xam ne opérateur bi matal na quota ba nga xam ne moom lañ ko sant mu war ko fa joxe, loolu amul. Ñaareel bi mooy jiw wi ren gis nañ xeetu jiw woo xam ne gëj nañu ko gis ci bon, waaye ci jiw woo xam ne bari na suuf. Lii lépp nag buy am ñu ngi koy méttitlu, te dañ dégg ministre bi mu ñu wax ko ne ko nag ndax dégg ngeen coow ci séddaleem jiw, ñu ne ko waaye yéeg nañ ne am na jiw yoo xam ne nee nañ dafa am suuf. Mu ne loolu boo amee ça veut dire que contrôlé nañ ko, dàq ko mu dem. Loolu nag ñu koy wax ne bu fekkoon ne noonu la demee tey du dégg coow li yëpp am fii, alors que ñu ngi ñaawlu neppim boobu waroon na mën a génne kàddum wax ne mu ngi encouragé ñi nga xam ne ñooy liggéey liggéey bu mucc ay bi pour dooleel leen ndax ñi saytu suuf bi ak jiw wu bon wi nga xam ne amul qualité, waaye mu xaw a sax artu ñi nga xam ne ñoom ñooy opérateurs yi. Waaye déedéet, dañoo bàyyi opérateurs yi ñiy wër di yàq der di jéem a weddi, te ñun lu ñu gis ay preuve la yoo xam ne ñëpp a koy fekk. Ñi ngi wax daal ne ci séddaleem jiwu mi yéex na, ñu bëri jotaguñ seen jiw, façon séddalin bi doy na waar. Ñu ngi ni jógee jànki suuf ci jafe-jafe yu metti, ñoo xam ne nii ñii dañ leen jox 200 kilos, ñii ñu ne duñ leen jox lu may 50 kilos. Coow laak ne kur fépp ci réew mi nag. C'est la première fois coowal séddaleem jiwu tollu nii ci réew mi, wax dëgg Yàlla. Loolu nag ñu ngi koy ñaaw tey tàllal loxo état ne war na mën a gën a dooleel ñi nga xam ne ñooy kuréel yi jàppale baykat yi pour téeméer ay millions yi ñu dégg na état mu ngi koy joxe ci ay subvention pour mu yegg ci ñoom.
Ñu waxtaanee càmm gi ak njaaxlem ñi ciy yëngu ci penku Sénégal. Mor Diarra Sow mooy président Gàlle ay naabe. Ñoom dañuy njort daal yëf yi jafe-jafe am ca, ndax wàllum yeexite taw yi moo waral ñuy sàkku ci nguur gi mu taxawu leen ci wàllu lii di dund ak jur gi, ndax certe ngooñ mi ak ñàkkum ndox mi daal jaaxal na leen te njort nañ mu jur musiba. Président Gàlle ay naabe Mor Diarra Sow, ñu teewlu ko Pape Balla Gueye.
Jur Xam nga màngoon nañu depuis 4 weer, wéyoon nañu oriental. Ba fii may wax ak yow, benn fepp ndox daanu fu jur yëpp tëdd na daanu. Jur yi wéyoon oriental ak jur yi nekk Jolof ak jur yi nekk ak li des Bawol demul lépp, jur yëpp daanu nañu ndax taw amul. Li climat bi demee ren 20 at demewul noonu. Ñu toog ba fii ñu toll tey amul fenn fu ñax mu na nag lekk ñax mu tooy. Loolu 20 at yii jàll mastaam. Xam naa nag changement climat bi moo ko am ndax lii moom mastaam. Ñu taw ba néegër ni amul fenn fu taw ak lu la waay mën a wax, amul fenn fu nag lekk ñax mu tooy. Jur gi daanu na. Li ñu bëgg fii mu ne président walluñu, mu wallu élevage Sénégal ndax jur gaa ngi dee. Te président bu fekkee ne buggul ñu wax ne at mi Diomaye moomee réew mi la jur gi jeex, bu yeboo na jug, na jug ci aliment bétail ci lu gën a gaaw. Bu jugul ci aliment bétail ci lu gën a gaaw, jur yi danañ jeex. Demande sociale la pour Sénégal gépp, éleveur Sénégal bépp. Munoo jënd ngooñ, ñax amul, ngooñ munoo koo jot, aliment bétail munoo koo jot, jur yi daanu nañ.
Mu ngoog Mor Diarra Sow bi jiite Gallé Aynabe di yëngu ci wàllu càmm gi, ab woote la ngir ak taxaw tukkee ci njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Liggéeykat yu centre Talibou Dabo seen ab àtte ñu nasoon ndax nañ ko ba 3 fan ci weeru sulet. Cheikh Seck ñu ko xamal mooy secrétaire général syndicat démocratique travailleurs de la santé et du secteur social. Jàpp na ne mbir mi daa mujj doon affaire d'état ci gis-gisam ak dugaluk loxoog ministre de la santé, waaye xamal na yooyu liggéeykat yu Talibou Dabo ne duñu wét ci xeex bi. Moom Cheikh Seck, secrétaire général bu SDT 3S, ñu teewlu kook Adja Awa Mbaye.
Jël nañ seen décision mais dañuy renvoyer affaire bi ba le 3. Man nag li mu ci jaaxal moo di lan moo tax nit ñi ak li ñu yuuxu yëpp ak li ñu wax yëpp ak li ñu déclaré lu mu grave, ñu ëlbatiku ñoom seen bopp ñu ne ñoom pare nañ pour bëri, ñu ne leen di tëj kaso ba yóbbu leen kaso parce que li ñu def dafa grave. Ñu dem lu dul leen juge bi ne taxaw nañu atte, ñu ne ñoom pare wuñ. Loolu foog mës a gisee. Ah, yow mi taqal, yow ki nu xanaa ki nu taqal kay moom moo ut ku ko défendre. Ça veut dire que yëfu tappale moo ci nekk. Te ci fan yi di ngeen dégg lu bëree bëri ba xam ni lii ñuy wax yëpp pour jéem a lem gémmunu gaa yi la. Munoo taxaw nga ni hôpital bi nit ñi dañ fa yàq, ñu ne la dañoo dajji, kenn dajjiwu fa benn bunt. Mais xam nañ ni jéem nañ enquête, dem nañ sax bay ut ay nit pour ñooñu taqal ñeneen ñi. Malheureusement pour ñoom, ñooñu mun ñëw, te am nañ ñoo xam ne ñëw nañ tey tribunal, nee nañ bu leen wooyee ñu témoigner. Pourquoi ñemewuñu juger? Maintenant li may conseiller mooy autorités yi laa koy wax, ñi ngi leen di dugal ci loo xam ni population bi dinañ leen mere, personnel sanitaire bi dinañ leen mere, parce que lii lan doon bañ ba ngeen woote ay assises pour bañ rek nit di incriminer nit ci lu mu tegul fenn wala ngay tëj nit kaso ci lef leen lenn. Fi mu toll nii ñi ngi leen di yàqal te xamu leen ko, ñi ngi leen di dugal parce que ñi def lii yëpp kenn nekk ci woon ak yéen bi ñuy xeex pour fal kenn du kenn. Ñoom ñëpp ñu leen fi faloon daanu nañ. Bu ngeen bëggee nag ànd ak ñoom dugg ci kàmb ngeen dem, mais ñun nag dinañ jël suñu responsable parce que ay syndicalistes.
RFM Sport.
Sport geeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Bisimilah.
Ak xibaar yi daal ci ko
Mais Cheikh, style bi nga xëyee tey moom vraiment.
Mooy.
Li leen yi moom moo xew. Yi nga takk nii.
Waaw, noonu la de.
Ay bisimilah.
Ayca Guèye, xam nga lu ma reeloo mooy mbiru Louis François Mendy. Moom nga xamante ni doomu Sénégal ràññee ko lool ci mbirum athlétisme. Moom nag moom moo di champion d'Afrique ci li jëm ci wàllu 110 mètres haies. Yëf yi nag mi ngi ko gagné ni ki fan yi lay weesu foofu la ca Cameroun. Foofu nag lañ doon amal li nga xam ne championnat d'Afrique d'athlétisme bi. Waaye lu ñuul ci soow mi moo di gannaaw ba mu gagné ci wàllum ndàmpaay, 80 000 francs lañ ko jox.
Prime bi.
Waaw, prime 80 000 francs.
Loolu il faut ñu xoolaat ko ah.
Maanaam 50 000 francs yi nga xamante ni mi ngi bawoo ci ministère bi, ak 30 000 francs yi nga xamante ne nee na ci fédération bi lañ bawoo, fédération bu athlétisme.
Ok.
Loolu nag
Mais dina am une prime de médaille xam naa. Ensuite xëy na président mi def tweet démb di leen sargal.
Waaw.
Bu nu ñëwee dina am nu mu doxalee ak bu mu gaaw a
En tout cas daal lu lu ci mënti am daal yëglu na ndax yàgg na dund ay jafe-jafe ci yoon wi nga xam ci la nekk te gisul daanaka ku ko jàppale.
Mais nag Sénégal aussi il faut noter que football bi la ñu gën a farataal nag yeneen discipline yi ah.
boobu ak léegi ma ngay wax. Waaye il reste un ambassadeur quand même. Parce que boo doonee boo doon champion d'Afrique, ba pare doon itam un potentiel médaille ci lu jëm ci nga xam te ni moo di yeneen compétition ci mel ni ay Jeux olympiques yooyu yu ni mel. Donc dafa jaadu ñu daal di ko jàppale. Moom nag gannaaw ba mu doon yëglu ba sonn, daanaka kenn yëglu kenn.
Déglu ko.
Déglu ko. Di ki démb nag la daal di kon bokk bind ci li nga xam te ne mooy di réseaux sociaux yi. Daal di wane li nga xam te ne daal moo di naqaram moom Louis François Mendy.
Maanaam gedd na kii bi laalu ko.
Waa, xaalis bi delloo na leen ko. Delloo na leen ko moom fi mu toll nii. Leneen li nga xam ne mën nañ ko wax ci mbir moomu le moo di Sénégal démb nag daal dina am ñetteelu médaille am ci google compétition. Ki ka gagné nag moo di Sali Sarr. Moom nag ci wàllu triple saut la daal di yëngu. Waaye laata loolu ki nga xam te ni moom moo di Cheikh Tidiane Diouf ci wàllu 400 mètres moom itam jotoon na gagné li nga xam te ni moom moo di médaille d'or ci championnat d'Afrique yooyu la ñu koy amal ca Cameroun. Ci li jëm ci wàllu lamb, jàppaleen ni Le 30 juin bi daal di ñëw, kii di Ama Baldé dina daal di bëre ki nga xam te ne moom moo di Gris Bordeaux, di ab combat bi nga xam te ne ñu ngi koy xaarandi. Ni ki démb nag ci ba ñu doon amal li nga xam ne moo di open press bi, Ama Baldé am na ay kàddu yi nga xam te jot na ko yëkkati, ñu déglu ko.
Dañuy sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Yonent bi, sant Yàlla bu baax. Waaw, li ñu waroon nekk yëpp nekk na si, li ñu waroon def yëpp def nañ ko, comprendre. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla bu am ndam, Yàlla bu moom ndam, Yàlla bu ko joxe. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla li ñu war a def yëpp def nañ. En tout cas ñun naxuñ suñu bopp fii ñu nekk nii. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla yóbbu si bis bi. Sénégal yëpp arbitre sifflé, ñu toog déglu, ñu xool, seetaan lu ñu war a def. Waaye daf lu mu def arrangé. Waaw, dañuy dem rek comme ni ñu ko doon defee rek, comprendre, dem jàpp ko daan ko, ñëw jox ko waa Pikine, comprendre. Xam nga loo xam ne mënul nekk. Waaw, dem jàpp daan, dem indi ko waa Pikine bu neexee Yàlla.
Ñu daal di waxtaane lii di Euro 2024 bi ci wàllu football. Jàppale lii di affiche lii di huitième de finale dal nañ ko xam gannaaw ba match de groupe yi daal di jeexee ni ki démb. Espagne moom dana tase ak ñii di waa Géorgie, Allemagne diggam ak Danemark lay daal di doon, Portugal dana jouer ak ñii di waa Slovénie, France diggam ak Belgique, Roumanie moom dana jouer ak ñi nga xam te ñu di waa Pays-Bas, Autriche ak Turquie danañ daal di tase ñoom itam ci wàllu huitième de finale, Angleterre di jouer ak ñii di waa Slovaquie, Suisse moom diggam ak ñi di waa Italie lay daal di doon. Ci li jëm nag ci wàllu résultat jogante yi nga xam te ñu ko doon amal ni ki démb, ci groupe F bi, Géorgie daal dina daan équipe yi nga xamante ni moo di Portugal bu Cristiano Ronaldo 2-0. République tchèque moom daal di ñàkk ci diggam ak ñi di waa Turquie 2 buts à 1. Leneen ci li jëm ci wàllu résultat ñeel ba tey li nga xam te ne daal moo di Euro googule, ci groupe E bi, ni ki démb Slovaquie moom dafa daal di match nul un but partout diggam ak ñi di waa Roumanie. Ukraine ak Belgique ñoom itam dañoo daal def match nul zéro but partout, El Hadj.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñaareeli édition journée culturelle Manjak amal nañ ko ca Samine, ca département bu Goudomp. Mbëbët bi moo di gën a fësal cosaan ak aadaawu njaago yi, fexe itam ba ndaw yi gën a fonk seeni làkk. Beneen objectif bi moo ne woon itam sensibiliser leen ci solos mariage, ndax gis nañu ne divorce yi bëri nañ loolu ci ndaw ñi. Dañuy fekki ca Sédhiou Bakary Konté.
Njaago yi jóge nañu ci gox bu nekk fii ci Sénégal, ci Gambie ak Guinée-Bissau, wante tamit ci bitim réew, pour ñëw fekkee ñaareelu édition journée culturelle communauté Mandiak. Loolu nag ñu ngi ko doon amal ci Samine. Salif Gomis mooy président Kayit Mandiako bu Samine.
Ñun njaago yi ñoo fi nekk di wane suñu culture, suñu cosaan, suñu aada bi nga xamante ne suñu maam yi doon nañ ko jëfee. Donc bii yoon mooy suñu ñaareel yoon ñu koy def. Suñu objectif mooy njaago foo mënta nekk ci àdduna nga mën a gis sa bopp ci li nga doon quoi. Ñu bëri ñu ngi fi, peut-être xëy na sax suñu seen làkk duñ ko dégg, mais suñuy dajaloo nii di waxtaan, ñu bëri mun na tax xam nga ñu mun a xam, ñu mun a am cofeel ci seen làkk li ñu doon quoi, mun a am ambition pour mun a au moins di làkk njaago lu mu gën a tuuti, voilà, xamaale seen culture encore.
Lu ñuy nemmeeku ci ay divorce fii nag ci Sénégal bëri na lool, rawatina ci ay ndaw. Loolu tax na ba parents yi daal di saisir occasion, daal di sensibiliser ndaw yi.
Thème bi, lu tax ñu choisir ko, parce que tout simplement boo gisee ci famille yi, mariage bi léegi, divorce bi day gën a bari. Donc alors que suñu maam yi, pour nga dégg divorce, loolu problème la. Donc moo tax ñu ne balaa ñu nekk di dem tribunaux yi di def ay divorce, il faut que ñu toog, en tout cas ñu waxtaan pour ñu mun a xool en tout cas naka la ñuy régler, en tout cas socialement, au niveau de la communauté Manjak, en tout cas ces histoires de problèmes dans les couples.
Ci 2 fan yi, njaago yi nag fii ci Sénégal ñëw nañ ci Samine, daal di wone bu baax seen cosaan. Ñoom nag ñi ne Kayit Manjako dina daal di amal at bu nekk journée culturelle lii le.
SODAV dina amal alxames ji assemblée générale ordinaire, ñu fas yéene waxtaanee lu jëm ci wàllu rapport d'activité et de gestion, bokk ci li jëm ci affaires culturelles et sociales yi, waaye itam rapport financier bi. Assemblée générale ordinaire bi nag day wane itam njeexiteelu mandat conseil d'administration bi nga xam ne moo fi nekkoon 3 at ngi nii. Kon bokk li ko dalee ëllëg dina am 10 administrateur yu bees ak ñaar yoo xam ne dinañ dugg ci conseil d'administration bu bees bi. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñel aada ci RFM.
Direction de la santé mère enfant, Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Député yu Yewwi Askan Wi yeewi nañu seen waa ji Ousmane Sonko mi yeewoon ba ne ngodd ci coowal déclaration politique générale. Bés bi Le Jour nañu dañu ko xitili bi ñuy conférence de presse démb. Ñoom député yu Yewwi Askan Wi, Ayib Daffé mi jiite seen groupe parlementaire bi xam la ne ab déclaration politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko ci Assemblée nationale loolee mënagut a nekk léegi. Li tax nee na mooy bi ñu soppee constitution bi ba jëlee woon poste premier ministre ci réew mi, ci la ñu génne woon ci règlement intérieur bu Assemblée nationale fa ñuy waxee ne premier ministre bu ñu fal dangaa war a dem defi déclaration politique générale, ndax booba poste premier ministre amatul woon ci réew mi. Mu ne bi ñu dellu si waate poste premier ministre bi, defaraatuñu règlement intérieur Assemblée nationale bi ba delluwaat ca fa ñuy waxee ne ku ñu def premier ministre dangaa war a dem defi déclaration politique générale. Règlement intérieur bi Assemblée nationale di doxe, bés bi Le Jour nee nañu député Ayib Daffé nee na faux règlement la. Abbas Fall ne ci journal bi danañu saisir premier ministre, waaye décision bu mujj bi nag moo ko yore. Vox Populi nañu ak rëq-rëq gu am ci règlement intérieur Assemblée nationale tax na premier ministre Ousmane Sonko ak demam ci Assemblée nationale ngir defi déclaration politique générale am loolee wóorul mu am. Journal bi boole ko ay kàddu yu député Ayib Daffé bu Yewwi Askan yi muy wax li tax ba Ousmane Sonko mënut a dem taxaw ca kanamu député yi naan mi ngi def déclaration politique générale. Le Quotidien bind na Yewwi Askan Wi censuré nañu déclaration politique générale bi. Point Actu ne ko boole ceeki disqualifié règlement intérieur Assemblée nationale. Journal bi nañu léegi nag mu des ñu xam nan la ñuy def ñoom waa Yewwi Askan Wi ak article 55 bu constitution bi wax ne ku ñu fal premier ministre ci réew mi dangaa war a dem Assemblée nationale taxaw ca kanamu député yi def sa déclaration politique générale. Yéenekaay bi nañu am na ay observateurs yu gis ne règlement intérieur Assemblée nationale bi waa Yewwi Askan Wi di jébaane ci la Amadou Ba demee woon assemblée en tant que premier ministre def déclaration politique générale. Ci même règlement intérieur bi, ñoom waa Yewwi Askan Wi ci la ñu sukkandiku woon ba dooroon ko ab motion de censure. Xanaa ba ñu def loolee lépp xamuñu woon ne règlement intérieur ba baaxul. Source nañu bu ñu ko waxee bu ñu ko waxul, yëf yi mi ngi xeeñ ay caaxaan, ndax keroog 5 fan ci weeru juin bi ñu defee conseil des ministres ba noppi, gouvernement bi ci boppam moo defub communiqué, bind ci communiqué bi na premier ministre bi ak membre gouvernement bi ñoo ngi ciy waxtaan ngir dem Assemblée nationale ngir defi déclaration politique générale. Xanaa bi ñuy bind loolee ci seen communiqué conseil des ministres ba xamuñu woon ne règlement intérieur Assemblée nationale bi dafa laaji joyandi. Ñetteel ba, Source A nee nañu mooy lan moo tax ñu bàyyi ba démb ñuy soog a taxaw di wax waxi falsification ci règlement intérieur bi. Babacar Gueye ci journalisé ko mu fay wax ne mënee suta taafantaloo ay manquement ci Assemblée nationale ba bëgg a génne premier ministre ci déclaration politique générale. Déclaration politique générale, Babacar Gueye mi ngi xam le ne obligation institutionnelle la. Sénégal di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne waaye Yewwi exempté nañu Ousmane Sonko ci déclaration politique générale. Walf Quotidien moom li mu gis ci yëf yi mooy waaye Yewwi dañoo décharger Ousmane Sonko, yan bu dis ba mu yan woon la ñu ko yennel. L'Observateur na ko au contraire dañu ko far sax mujj yeew. Loolee député Yewwi Askan Wi di wax ci règlement intérieur Assemblée nationale, Doudou Wade mi ngi wax ci L'Observateur ne groupe parlementaire Yewwi Askan Wi bu leen neexee problème bi mën nañu ko régler ci 4 fan. Journal Tribune di laaj ci xëtamu njëkk premier ministre Ousmane Sonko lan lay ragal ba tax mu yemale dem defi déclaration politique générale am bi ak dee. Bu lijjantee loolee bu nuppi, lii Quotidien mi ngi ñuy wax mbir meneen moo xam ne bu ñu ko réglé wul ci xëttu yoon ci la jëm. Coow li yéenekaay bi ne nañu mooy Assemblée nationale convoqué ne député yi samedi ngir ab débat d'orientation budgétaire, te ba léegi ministre des finances joxul député yi document de programmation budgétaire économique pluriannuel, joxulee nit document de programmation pluriannuel des dépenses. Te loolee ancien député bii di Aliou Souaré gis na ne ay document la yu mënut a ñàkk ci débat d'orientation budgétaire. Journal bi nañu député yi bu ñu wuy ji ci débat d'orientation budgétaire bi ñu leen woo samedi, nañu xam ne xët nañu article 56 bu loi 2020 07. Ci page 7 bu L'Observateur lu yéeme te doy waar moo fa nekk. Ubbil yéenekaay bi, benn faama nga fa buñ doon atte ci tribunal bu Kees. L'Observateur nañu su moytuwul danañu ko tëj ci kaso bi ngiru dundam. Li ñu koy toppee moom femme bi mooy nee nañu femme de ménage am, maanaam mbindaanam la dóor ba mu faatu.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ca Ngaabu la xewe woon Mohamed, tàmm nga lool lu xew Thiès nga xëy siwal ko. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu nekkoon xibaar yu 8 heures yeeg RFM, rajo Futurs Médias. Bokkoon na ci ne ay xibaar werante gi ci wàllu politique jamono yi ñeel mbiri premier ministre Ousmane Sonko, ndax dina def déclaration de politique générale am déet ci Assemblée nationale. Député yi fare ak moom Yewwi Askan Wi ne déet, ndax ñoom jàppuñ ne aw na tëralin wu ko woo ci lu ni mel ci assemblée jamono yi ba fa ne dañ ko jalgati, falsifié. Waaye kii di Aliou Souaré, spécialiste ci wàllu lépp lu jëm ci wàllu assemblée, gis ne aw lay rek la bu fekkee ni moom premier ministre deful déclaration politique générale gi lu wees 5 fan ci weeru sulet, dina doon bu boobaa ci gis-gisu Aliou Souaré premier ministre buy jalgati yoon. Birame Souleye Diop dafa jalgati yoonam déet, ndax nekk ministre nekk maire loolee ci kanam tuuti fi léegi samedi ñu xam ci dara. Dafa am ak woote ñeel conseil municipal bu Thiès Nord ga mu jiite, ca moom mooy ki signé woote gi. Lu ci mun di am bu mairie ba naan dal dina joxe démission am, ñeneen ñi ñoom ne ba tey amuñ ca lu leen leer. Kon samedi mu leer.
Pétrole beeg gaz beeg jëfandikoo gi Sénégal ak xalaatu ki nga xamante ni géologue la, spécialiste ci wàllu pétrole ak gaz nekk ca Petrosen, Mamadou Ka, mooy ñu fexe ba daal di jiital lépp lu jëm ci réévaluer wala boo ko càmbaraat li nga xamante ni mooy tëralin yowoon ci atum 2019 ñeel fànn woowee, moo gën di wax waxi renégocier ay contrat ak yeneen. Lépp nag, lépp ngir njariñu Sénégal. Pétrole ak gaz boobee nga xamante ni yaakaar yi bari na ci lool. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg Maysa Mbaye. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM. Tey aussi alxamis la, incha Allah rabbi, seen émission Yoon wi 15h30. Seydina Alioune Ndiaye la ñu ci àndal, mathématicien, banquier, économiste, bind téere bu mu duppee L'angle mort économique, comment la négligence du rail public garotte le développement du Sénégal. Ci gàttal, sàggane gi nu sàggane raay bi ak ni mu tënkee yokkute Sénégal. Ñu yendoog jàmm.